الله أكبر، الله أكبر.
Téere bi dafa nekk ñaari téere. Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ko bind al usulu salaasa wa adillatuha, bind salaasatul usul wa adillatuha. Mu nekk ñaari téere yu ñu woote bokk ñu bëri ko jaxase. Dafa am al usulu salaasa wa adillatuha, am salaasatul usul wa adillatuha, bu ci nekk bokkul. Al usulu salaasa wa adillatuha mooy bi ñu tiim, mooy bi mu tàmbalee i'lam rahimaka Allah. Bu dee salaasatul usul moom la tàmbalee i'lam arshadaka Allah. Ñaari bokkuñu, ñu bëri dañ koy jaxase. Da ngay gis ku jël usulu salaasa, téere bi mu yor boo ko xoolee salaasatul usul la, mu naan usulu salaasa. Gis koo xam ne téere bi mu yor usulu salaasa la, mu tuddee ko salaasa, jàppee ko salaasatul usul, alors que ñaari téere yi bokkuñu. Dafa am usulu salaasa wa adillatuha, am salaasatul usul wa adillatuha, ñaar yëpp moom mu leen bind. Bu ñu xoolee fii ñaari dañ koo dajale ci benn bi, parce que benn bi dafa ñëw pour yaatal beneen bi. Moo tax borom xam-xam yi ne salaasatul usul wa adillatuha daf koo bind pour awaamu naas, pour ñëpp. Usulu salaasa niveau bi gën a yéeg, mu bind ko gën a yéegal niveau bi. Loolu mooy différence bi am ci diggante ñaari. Ki ko bind téere bi kon mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Ni ngeen koy gisee ci téere bi ñu bind Muhammad ibn Abdul Wahab, dañuy bind Muhammad ibn Suleymaan Tamimi, parce que ci Banu Tamim la bokk. Banu Tamim giir bu ñu xam la ci wa arab yi, nekk giir boo xam ne giir bu fort la ci arab yi, bëri histoire, bëri ay jaar-jaar, jàmbaare lool. Ñu xam leen ci rawatina li nga xam ne mooy Najd, nga xam ne mooy nooru la presqu'île arabique, wala bu la neexee nga ne nooru Arabie Saoudite. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab mu ngi juddu 1115 ci Égypte, faatu 1205. Loolu mi ngi tolloog 1703 ci atum tubaab, mu faatu 1792. Nga juddoo fu ñuy wax Unayza. Unayza nekkoon kilifa, yaroo fa, màggee fa, mokkal alquran à l'âge de 9 ans et demi, 10 ans. Mboolem borom xam-xam nga gis ñu leen di joxoñ baaraam, di leen dut baaraam, naan diw diw, boo xool yu gën a bëri seenu ndaw dañoo teel a jàng, dañoo teel a mokkal alquran. Alquran mooy base xam-xam, soo ko mokkalee am nga départ. Léegi teel a mokkal alquran boobu da lay jëriñ. Moo tax mboolem borom xam yi fi jàng seen carte, ñu ne mokkal nañ alquran ci l'âge de 10 ans jëm 12 ans, 15 ans, ñeneen ñi 8 ans, da ngay gis ne dañuy mujj nekk ay borom xam-xam yu mag. Lu tax? Mooy alquran bi ñu teel a jàng, teel ko mokkal, rawatina ñi nga xam ne ci ñoom ay arab lañ, nga xam ne jekku nañ làkk bi, xam alquran bi lu muy firi, xam maanaa bi, xam lu ñu tuddee al muhassinaat al lafziya ci balaaga, xam lu ñu tuddee al muhassinaat al maanawiya, mooy kàddu gi ni ñu koy tëggee ba mu rafet, maanaa bi ni ñu koy tëggee ba mu rafet ci làkku arab, ci kàllaama arab. Loolu ñoom ñu xam ko, xam alquran balaaga bi ci nekk ak ni ko Yàlla tëggee, xam al asalibul arabia yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. Loola dafa tax ñoom dañoo teel a fël, dañoo teel a nekk ay borom xam-xam, dafa yombal seenu feeñ ci xam-xam. Ak Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab ci ñooñu la bokk. Mouhamad ibn Abdul Wahab yorul yoon, yorul tarixa, amul kuréel, amul mbooloo. Dafa ñëw di woote ci alquran ak sunna. Ni nga ko fekkee woon yonente bi alayhi salaam tracé ko, saxaaba yi tracé ko, taabi'un tracé ko, atba'u taabi'in di ci gën a siiw di Abu Hanifa, di Ahmad ibn Hanbal, Malik, di Shafii, ñun ñëpp kenn yoru ci woon tarixa. Da ngaa ñëwoon di jàngale li nga xam ne mooy diine, ba jógee fi aw nit ñëw askanoo la. Muhammad ibn Abdul Wahab même chose, du dund ci milieu boo xam ne jamono jooju li nga xam ni moom mooy ci shibhul jazira al arabia, réer bu métti dafa nekk. Nit ñi dañoo nekkoon ñoo xam ni dañ doon tabax ay bàmmeel, te loolu lislaam da koo tere. Ku sell ku nekk boo faatoo ñu tabax sa bàmmeel, jël ay nit di leen màggal, bokkaale gën a xus. Moom nag mu bayoon waaram ci loolu, di bind ay lettre, di moytuloo ñi nga xam ne ñuy société bi bokkaale yi nekk. Yenn borom xam-xam yi xam ne lii dafa araam, baaxul, lu sharia tere la, waaye maslaha ak noppi ak calcul ay intérêt tax ñoom ñemewuñu wax. Ñenn ñi ragal buur yi, moom mu xar tànk tubéy di bind ay lettre, di jàngale, di woote, nekk ci. Rawatina nag bi mu jógee Diriyya, nga xam ne mooy tey Riyad capitale bi, jëm Màkka, première fois sorteem da boobu xale la, ay 6 ans la am, ànd ak papaam, mu gis yu yéeme, ay bàmmeel, ñu naan fi mooy bàmmeelu diw, nit ñi di sukk di ñaan, te ki dee dañ ko war a ñaanal Yàlla, mais kenn waru ko ñaan mu faj soxla, mënu fajal soxla boppam bay faj soxla keneen, xamul ki taxaw ci kanamam di ko woo ba yëg ne am na soxla.
Loolu dérangé ko ci dëkk bu mel noonu, loolu teel ko frappé, teel a indi li nga xam ne mooy lu tax lii ñu jàng ko ci téere yi mu leer naa ñu nit ñi di ci noppi. Jamono yooyu Màkka amoon na buur bu dem wax Muhammad bin Sharif. Muhammad bin Sharif ku jàng histoire gis ne ku yéeme la, ku kéemtaane la, xuraafaat ak xusaabalaat ak caaxaan yu bëri yu doon am Màkka mu moo ko doon def. Ba pare kenn ñemewul wax lu safaanoog li bëgg. Màkka dem na ci jamono joo xam ni ko nit ñi boo jàngee histoire ni ko al imam Sanaani di nettali ak yeneen borom xam-xam, demoon na jamono joo xam ni julli suba day am benn imam boo xam ne mooy jiite bokk ci benn mazhab, parce que booba wàllu mazhab ak parparloo ci dafa tasaaroo. Su fekkee julli suba kii bokk ci mazhab hanbali moo jiite, waa Shaafi yi dañuy gett wala waa Maliki yi gett ne ñoom duñ julli ci ginnaaw hanbali. Bu fekkee hanbali bi moom dafa ñëw fekk Shaafi yi jiite wala Maliki yi jiite, dina am julli ci ginnaaw. Coow li bëri. Pour régler ko dafa ne woon nu mu def mooy dana léegi dañ koy aay aayloo, julli bu nekk da am waa mazhab boo xam ni ñoom ñoo koy jiite. Su ko defee heure bi waa mazhab bi ñooy jiite, tisbaar waa mazhab ba, tàkkusaan waa mazhab, mazhab bi ëpp na ñeent, ginnaaw gi la tënku rek ci ñeent. Loolu moo tax parparloo ci wàllu mazhab dafa amoon ba kenn ci ñoom naan ana hanbaliyun wa in muttu fa wasiyati linnaas an yatahanbalu. Man hanbali laa, même su ma faatoo maa ngi dénk nit ñi nañ nekk ay hanbali, parce que nekk leen dul hanbali baax na. Maliki bi tontu ko wax lu mel noonu, Shafii bi tontu ko wax lu mel noonu, ko topp Abu Hanifa tontu wax lu mel noonu, daal di koy tontu. Mu nekk fanatisme, parparloo bu rëy boo xam ne amul. Kon ñëwul pour woote woo tarixa, amul benn tarixa bu ñu naan tarixa Muhammad ibn Abdul Wahab la wala tarixa wahabiya la, amul. Fii képp koo xam ne dangaa nekk dara ci wàllu diine ñu la koy wooyee, yaa ko woote. Buñ jëlee fii tarixa boo jël, daa am ku woote tarixa ba ne kaay leen bokk, nit ñi ñëw ñun bokk nañ, ñu ne yéen yéen a topp diw. Muhammad ibn wootewul ne kaay leen sama tarixa ngi nii, am mbooloo mu ko topp, ñu naan ñii ñoo topp Muhammad ibn Abdul Wahab ay wahabi. Loolu amul, kenn mënu ko firndeel ci histoire, kenn mënu ko firndeel ci xam-xam. Kon nit ki ki ñu koy askanale danaan maa ko topp. Buñ ne la yow Tijaani nga, lu tax? Da nga ne damaa topp Abul Abbas Ahmad Tijaani. Yow Rifaayi nga, lu tax? Damaa topp Muhammadu Rifaayi. Chazili nga, lu tax? Damaa topp Abul Hasan Chazili. Qadiri nga, lu tax? Damaa topp Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani wala al Kaylaani, ñaari yëpp dañ koy wax, man moom laa topp. Léegi yow ndax da ngaa topp Muhammad ibn Abdul Wahab, ndax da ngaa revendiqué ne yoon yëpp moom bosam rek moo la doy? Déedéet, damay jël ci Muhammad ibn Abdul Wahab, di jël ci Ibnu Taymiya, di jël ci Ibnu Hajar, di jël ci Nawawi, di jël ci Ibnu Hajar al Asqalaani, di jël ci jël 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 jël. Kon mënuma askanale kenn, parce que askanale wu ma kenn sama bopp, dama askanale sama bopp mbooleem borom xam-xamu salaf. Loolu mooy soo may askanale, askanale ma ca waa salaf, mooy salafi, mu jeex. Mais tënkuñu kenn ci ne Muhammad ibn Abdul Wahab mooy ki nga xam ni dañoo askanale suñu bopp ci ñun moom, ndax dañuy jàng ay téeram di ko jàngale. Est-ce que ay téeram rek la ñuy jàng? Ñu ngi jàng Ibnu Kasir, ñu ngi jàng Qurtubi, ñu ngi jàng keneen ak keneen ak keneen. Kon ba Moodu di ñu askanale ñëpp, te loolu boo ko bëggee def di nga sonn. Bu fekkee tey bu ñëwee nga ne ñu Wahab, bu subaa nga ne ñu Qurtubi, bu ginnaaw suba nga ne ñu Nawawi, ginnaawaat suba nga ne ñu Asqalaani, ba Moodu di nga sonn, di nga wër ba ginnaawaat suba nga ne Buxaari, ginnaawaat suba nga ne Muslim yi, ginnaawaat suba nga ne Tirmisi yi, dana métti de. Kon dañuy askanale rek li ñu doon mooy tënku ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dégginu mag ñu baax ñooñu. Loolu mooy li nga xam ni ci la ñuy dox. Muhammad ibn Wahab beneen bi sax, mboolem ñuy topp ñi ñuy topp dañuy tax di sellal leen, màggal leen ba seeni wax ñem wuñ koo corriger. Tey koo fi gis mu naan man diw laa topp, ñem wuñ corriger erreur. Ñun Muhammad ibn Abdul Wahab moo bind kitaabu tawhid, ñu ne ko borom xam-xam bu mag, waaye sa téere bi am na juróom-ñeenti xadis yu ci wéeru kitaabu tawhid. Loolu ñeneen ñi wax ne dañoo topp kenn sañ nañ ko, sañ nañoo wax daa juum wala sañ nañ, sañuñu ko. Boo delloo ci téere boobu Kashfu Subuhaat, nga xam ni téere boobu boo xam ne yenn masaayil yi borom xam-xam yi dañ cee ñëw, ñii ànd ceeg moom, ñii ànd ñu ceeg moom. Dama ni masalatu al uzr bil jahl, masala bu yéeme la boo xam ni bu kawale ci wàllu aqida. Masala boobu Cheikh Mouhamad Wahab am ci position, am ci borom xam ne ñëw sarxa téere bi, d'accord, ànduñu ak moom ca lam am ñoom dañ cee ànd mais teg ci ay shurut. Loolu ñii ne dañoo topp nit tey, dañoo topp kenn lii askan la dañ koo ñeme, sañ nañ seen téere yi moom summun bukmun umyun, maanaam da ngay tëx muuma lu doo ñemee nangu ne am na erreur, doo ñemee wax ne njuumte am na ci, wala nga naan da ngay am loo ci corrigé, xalaatoo. Loolu ñun rek ñoo ko sax. Loolu mooy wane ne ñun tax di suñ nit tax di dañoo jàpp ne xeet yi kenn la am koo xam ne maasum la, du juum, lépp lu mu wax dañuy jël. Ku dul kooku la imam Malik waxoon, dañuy jël am lu ñuy jël, am lu ñuy bàyyi. Moo xam Muhammad ibn Abdul Wahab la, moo xam Ibnu Kasir la, moo xam Nawawi la, moo xam Ibnu Taymiya la, moo xam Buxaari la, moo xam keneen, daa am lu ñuy jël ci yow bàyyi. Buxaari téere bi ñu saxee dañoo nangu ne téere bu wér la, waaye yeneen téere bi nag Taarixul kabir bu Buxaari, dañoo wax ne lépp lu nekk ci taarixul kabir bu Buxaari dafa wér. Kan moo ko wax? Am na ci loo xam ne ànduñu ak moom. Am na yeneen téere xadiis yi bokk ak saxiixam, lam fa indi dañ koo segg. Kon joo xam dañuy jël sa lépp, duñ dàq ci yow dara, ñun duñ toxalee noonu. Kon li muy wane mooy màggalu nit ki toppuñu ko, dañuy jël ci xam-xamam rek li dëppoo gi nga xam ne mooy alquran ak sunna, lam ca jum ñu tegal ko ko ngant daal di koy bàyyi. Al usul salaasa téere bu màgg la, borom xam-xam yi sharxa nañ ko, sharxa muxtasar yu gàtt, sharxa nañ ko sharxa yu yaatu, yemuñu ko, nasmu nañ ko ci ay xasida, ci ay abiyat. Sharxa yi ci gën a siiw moo sharxa Ibnu Baaz, sharxa Ibnu Usaymin, sharxa Cheikh Salih Ala Cheikh, sharxa Cheikh Salih al Fawzan, sharxa Cheikh Abdullah al Fawzan, muy Naylul Mamun bi sharx salaasati usul. Bu dee ci nazm yi, nazmu Cheikh Saoud Shuraim nga xam ne imaam la ci Kaaba gi, tuddee ko Israajul Xuyul fi sharx salaasati usul. Bokk na ci li nga xam ne mooy sharxa yi, sharxa Cheikh Ubayd al Jabiri, bokk na ca sharxa yooyu sharxa Cheikh Salih as-Suhaymi, bokk na ca sharxa Cheikh Abu Ubayda al Misrati. Sharxa boobu nag bu yéeme la, donte bu raar la. Di gën a xam-xame ci sharxa usulu salaasa mooy sharxa Cheikh Abu Ubayda al Misrati. Sharxa la boo xam ne dafa ñëw dajale mboolem sharxa yi jiitu teg ci taabal bi. Sharxa yooyu la ci wér mu jël ko, la ci am ay luñ ci mën a tegg mu muus ko. Sharxa bu yéeme la bu Cheikh Abu Ubayda al Misrati, donte bu jafe la, du ñëpp ko am wala sax du ñëpp ko xam. Kon mi ngi tàmbale bismillahi rahmaani rahim. Loolu ci lislaam mboolem borom xam-xam yi bu ñuy bind téere dañuy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Waxoon naa leen fi ne sooy wax da ngay wax bismillah, doo àgg ci rahmaani rahim bi. Yaa gulaamu sammillah, ay qul bismillah. Booy lekk bismillah, booy naan bismillah, booy tëdd bismillah, booy def loo mënti def bismillah. Mais doo àgg ci arrahmaani rahim, parce que ci wax ji musu gis ci wàllu kalaam bu yonent bi waxee bismillah àgg ci rahmaani rahim bi, xanaa ci wàllu mocc wala ci leneen. Mais su dee rek ci yeneen jëf yi, bismillah bi ci la yem, ci kalimatu Allah la yem, lafzul jalaala. Yonent bi alayhi wax na ne képp koo xam ni da ngay jàpp te waxoo bismillah amoo njàpp, laa wudua liman lam yazkur isma Allah taala alayhi. Kon zikru ismullahi boobu mooy nga wax bismillah, mais doo àgg ci arrahmani rahim. Mais su dee bind gi nag da ngay àgg ci arrahmani arrahim, moo nekk ci mbooleem alquran 114 suuraat yi, 113 yëpp dafa am bismillahi rahmani rahim, moom de suratu Tawba. Yonent bi alayhi salatu salaam boo dalee ci kutubul ahadis, rasaay yi ñu daan bind buur yi di leen woo ci lislaam, da ko daan tàmbale bismillahi rahmani rahim, min Muhammadin rasulillahi ila maliki ruum, nangam ak nangam, taslim taslim ba risaala ba jeex. Kon roy ko ci loolu, roy alquran, roy ci loolu. Bu ne nag yi nga wàllu xam-xam yi tegtaloon naan kullu amrin zibalin laa yubda'u fihi bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, huwa aqta wa abtar wa ajzam. Hadis boobu wérul. Cheikh Ahmad Shakir daf ko tadif, Mouhamad Rachid Rida daf ko tadif, Alxaafis Ibn Hajar daf ko tadif, al imam Tibi daf ko tadif, Cheikh al Albani daf ko tadif, ki nga xam ne mooy Shuayb al Arnaut daf ko tadif, parce que càllale gi dafa am ñeenti problème yu sérieux ci am, moo tax borom xam-xam yi daal di koy dàq. Boo demee ci Irwaa'ul Ghalil fi taxrij ahadisi Manar sabil bu Cheikh al Albani ci page 5, mooy xadis bi njëkk ci téere bi mu tadifal ko, diraasa xadis bi ci ñetti page wala problème yi ci nekk. Kon du xadis boo xam ne bu wér. Mu ne i'lam, xamal, rahimakallah, yal na la Yàlla yërëm. I'lam, xamal, al ilmu, al ilmu mooy xam-xam. Xam-xam suñ ko waxee mooy idraku shay ala ma huwa fil waaqi, mooy xam dara, dara ga nan ko xamee noonu la amee. Su ma la waxee lii lan la, nga am ci xam-xam, nga ne ma portable la. Ñun ñu fi toog yëpp ñu nangu ne portable effectivement dëgg-dëgg lii portable la. Kon li nga xam wér na, lu wér la, li nga wax wér na, teg nga ko ci xam-xam, lii am nga ci xam-xam portable, parce que dëppoo naa li am. Su ma la waxoon lan la, nga ne ma rajo la, li nga wax dëppoowut ak li am, kon li nga wax du xam-xam, tegewul ci xam-xam. Mbir mi kon xamoo ko, du xam-xam. Li nga wax àndut ak xam-xam, sa wax ji tegewul ci xam-xam, du xam-xam, duñ ko jël. Parce que dama la ne lii lan la, nga ne ma rajo, te ci dëgg-dëgg mbir mi biñ ko xoolee ñi xam xam nañ ne du rajo, xam portable, donte mën naa am rajo ci biir waaye du rajo. Kon mooy mbir mi nga xam mu dëppoog li am, kooku mooy xam-xam. Kon xamal, rahimakallah, Yàlla na la Yàlla yërëm. Xoolal, dafay ñaanal, daf lay ñaanal yow mi jàng téeréem bi yërmaande. Léegi loolu li muy tekki mooy day yàqu tuuma ne Muhammad ibn Abdul Wahab ku soxor la, kuy takfiir nit ñi la, ku ñàkk yërmande la, ku bon la, ku yées la, ku iñaan la. Lii da koy dàq, parce que ku iñaan, soxor, di takfiir xeetu lislaam, doo leen ñaanal yërmande. Rahimakallah, Yàlla na la Yàlla yërëm. Kon dàq na mboolem tuuma buñ koy tegal ne moom dafa nekk koo xam ne dafa ñëw takfiir mboolem xeetu lislaam. Te ngay jàng téere mu ne la i'lam, xamal, rahimakallah, yal na la Yàlla yërëm. Léegi yërmande ci lislaam suñ koy wax ñaar Borom dañuy def tafriqa baynal maghfira wa rahma. Mooy booy sàkku njéggal, généralement da ngay sàkku njéggal ci li passé yi nga def ba pare, Yàlla jéggal la. Mais yërmande mooy ci yi nga xam ne mooy li ñëw, li nga nekk ak li ñëw. Li passé daanaka doo ci ñaan yërmande, da ngay ñaan yërmande ci moment bi nga nekk nii ak li ñëw, Yàlla yërëm la ci moment bi nga dund, li ngay dund nii ak li ñëw. Waaye li nga passé donc Yàlla na ma Yàlla yërëm ci li passé, waaye Yàlla na ma Yàlla jéggal ci li passé te yërëm ma nii teew teew ak li ñëw. Kon rahma dafay nekk dafay gën a jublu ci al mustaqbal, al maghfira dafay gën a jublu ci wàllu passé, da ngay jéggalu li passé. Mais yërmande mooy li teew ak li ñëw, Yàlla yërëm la nii ak yërëm la yi def ci sa wàllu dund. Loolu moo tax mu ne rahimakallah, Yàlla na Yàlla yërëm. Annahu yajibu alayna taallumi arba'i masaila, war na ci ñun ñu jàng ñeenti masala. War na ci ñun ñu jàng ñeenti masala. Masala yooyu yan la? Al ula, bu njëkk bi mooy al ilmu, mooy xam. Képp ñun ci diine war na ñu xam. Xam lan mooy xam? Incha Allah mooy wa maarifatullah. Jubluwuma ci lu ne. Ilmu buñ ko waxee ci itlaaqu sharia mooy ilmu sharia, mooy xam-xamu sharia. Xam-xamu sharia fan la tege? Mooy maarifatullahi, mooy xam Yàlla, wa maarifatu nabi, xam yonent bi, wa maarifatu diinil islam bil adilla, nga xam l'islam ci ay dalil, xam l'islam lu ay ci ay dalil, lépp lu l'islam araamal, lu mu digal, lu mu teg, lu mu tere, nga xam loola lu tax mu araamal ko, li lu koy araamal lan la, lu tax mu digal ko, li koy digal lan la, tegtal yi nga daal di koy xamaale ci attey l'islam. Lii mu teg, lii mu indi nii muy tuddee ko al usul salaasa yi, muy maarifatullahi, maarifatu nabii, maarifatu diinil islam bil adilla. Yooyu mooy al usul salaasa, mooy ñett yi. Lépp lu mu ci indi da koy faram-fàcce ne ñett yi mooy al usulu salaasa. Ñett yooyu moo la yonente bi alayhi salaam tënkoon ci raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Gërëm naa l'islam, gërëm naa Yàlla muy sama borom, gërëm diine l'islam muy sama diine, gërëm yonent Yàlla Muhammad muy sama yonent. Yooyu mooy usulu salaasa. Ñett yooyu mooy al usul asalaas, moom la indi fii, mooy maarifatullahi, mooy xam Yàlla. Léegi nag gis nga buntu xam Yàlla, buntu bu gaa ngi di réeré nit ñi, di sànkee nit ñi. Xam Yàlla ñenn ñi dañ koo jël def ko hadaf, def ko objectif bu rëy bu rëy rëy, ba nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ibaadaat, jaamu Yàlla yi amul solo. Yow boo sonnee ci xam Yàlla rek jeex na, Yàlla boo ko xamee rek jeex na. Moo tax ñoom tey dañ lay wax ne al iman sax mujarrad maarifa qalbiya, maanaam ngëm comme al ashari ak ñu mel ni ñoom, ngëm mooy nga xam Yàlla ci sa xol rek. Su ko defee nag mën ngaa naan sàngara, mën ngaa sàcc, mën ngaa def lu bon, parce que laa yadurru ma'al imaani ma'siya. Boo xasee ba xam Yàlla, boo xasee ba gëm ko, mooy Yàlla yi ngay def dootul yàq dara. Loolu wax ci yàq. Kon al ilmu xam-xam, wa maarifatullahi mooy xam Yàlla. Léegi Yàlla boo ko xamee, xam ne Yàlla am na, nga toog jàpp sa jaamu, julli woo, wooroo, joxe woo azak, jàngu alquran, zikro, defoo dara lu baax, est-ce que dana la jëriñ? Du la jëriñ. Moo tax maarifatullahi, xam Yàlla kese kese kese, amul benn valeur, du tàgg. Xam nga Iblis xam na Yàlla. Iblis fa bi izzatika la wax, Yàlla maa ngi giñ ci sama gaay. Iblis réewul Yàlla. Boo jëlee xar yi ak béy, ginaar yi, sànqala yi, mbóot yi, yow yëpp ak yooyu yi naaw ak weñ yi, xam nañ Yàlla. Borom dana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Lépp loo jël mi ngi sàbbaal Yàlla. Lépp loo jël, parce que am na lu génn. Léegi wa in min shay, min xarfu shart la, shay nakira la. Léegi nakira fi siyaqi shart tufidul umum. Lépp loo jël mi ngi sàbbaal Yàlla. Géej gi dañuy sàbbaal Yàlla, garab yi dañuy sàbbaal Yàlla, gàncax yi dañuy sàbbaal Yàlla, rabu àll yi dañuy sàbbaal Yàlla, mboolem mbindaa foon yi ñu ngi sàbbaal Yàlla. Kan moo ko wax? Man wala yéen? Déedéet. Ku ko wax? Borom mbindaa foon. Yàlla ko wax ci suratul Isra, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Loo jël mi ngi sàbbaal Yàlla, waaye yéen moo leen dégg sàbbaal gi sàbbaal Yàlla. Xanaa loolu leer na. Kon lii sàbbaal Yàlla kay dañoo xam Yàlla. Di nga sàbbaal loo réere, xam gi ñu xam Yàlla moo tax ñu koy sàbbalaat. Léegi yow ñu ñëw ne la yow da ngaa xam Yàlla, diw dafa xam Yàlla. Léegi ku xamul Yàlla? Iblis xam Yàlla, fas wi di dox xam Yàlla, mbaam mi xam Yàlla, xar mi xam Yàlla, ginaar gi xam Yàlla, yow ñoom da ngaa xam Yàlla. Xam Yàlla yam fa foofu du dara. Moo tax Yàlla ci alquran day boole iman ak amal. Ila lazina amanu wa amilu, amal gi foog mu ñëw. Bi nga xamee da ngay jëf, wa amilu saalihaat, jëf-jëf yi baax yi, amal foog mu ñëw. Xam Yàlla yam fa ñun lan waa ji moom du jaamu Yàlla, moom dafa xam Yàlla. Yow xaaral ba xam Yàlla ba mel ni moom door a wax. Ku xamul Yàlla, Yàlla kenn réeréwul. Li am mooy nangu ak bañ a nangu, li ko Ibn al-Qayyim di waxee. Al inqiyaad moo fi am wa adamul inqiyaad, maanaam wommatu ak ñàkk a wommatu, al qabul wa adamul qabul, nangu ak bañ a nangu. Mais ku xamul Yàlla amul, tappale rek a fi nekk, waaye ñëpp xam Yàlla. Ku naan la xaw ma Yàlla amul. Ku jaaxle dugg ci waxu woo Yàlla, Wala mu dellu ci Yàlla. Yàlla ñëpp ko xam. Ku wéet, même kii woote woo Yàlla bu wéetee, Firawna bi leen woote Yàlla, bi mu wéetee xam ne mooy Yàlla. Keroog bi muy lakk lan la wax? Gëm naa Yàlla bi nga xam ne amul benn Yàlla bu dul moom, mu Yàlla banu Israil. Yàlla ko ah léegi kon xamoon na ne Yàlla am na, waaye bew, xamadi, fuuy, yàpp Yàlla, yàpp nit ñi, bëgg aduna, yooyoo ko daroon wër ko ak kàccoor ak ndëng, waaye xamoon na Yàlla. Comme ni ko borom bi waxee, wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Dañoo wedd Yàlla ci kaw, waaye ci biir intérieurement xam na ne Yàlla am na ci biir seen biir, xam na ne Yàlla am na, mais ci kaw dañ koy wedd. Kon suñu borom moom réere ko amul, wommatul ko ak ñàkk wommatul moo fi nekk, ak nangul ko ak bañ koo nangul. Kon maarifatullahi, xam Yàlla. Léegi Yàlla nu ñu koy xamee? Gars yi foofu la ñuy réeré, dañ naan la Yàlla soo ko bëggee xam da ngay ñëw mu yóbbu la ci nit mu xamal la Yàlla. Yàlla xamlewul boppam, Yàlla xamlewul boppam. Xam Yàlla xamle na boppam. Fan la xamle boppam? Ci Alquran. Ki gën a xam Yàlla ci ñëpp kan la ci jaam yi? Mooy yonent Yàlla Muhammad. Léegi kooku dafay yonent Yàlla Muhammad li mu fi nekkee woon yëpp mooy xam ne Yàlla. Léegi benn waa ji ne kaa ma yóbbu la ci kuy xam ne Yàlla, mel ni yonent mu Yàlla Muhammad xamlewul Yàlla. Alayhi salaatu salaam moo gën a xam Yàlla ci doomu aadama yi Yàlla sàkk, te xam na ne Yàlla, te tëlewul xamle, parce que tëlewul wax. Suñu borom tëlewul xamle boppam, parce que ku mën a wax, loo mën a wax, lu sa wax neex neex, loo mën a convaincre, lu sa wax jub-jub, Yàlla moo la may ngay wax. Yàlla tëlewul wax, Yàlla wax na. Alquran bi waxam la, suñu borom dafa wax. Alquran bi daf koo wax ci anam goo xam ni nit mënta wax lu mel ni moom. Kon Yàlla xam na ne bopp. Kon Yàlla dañ koy xam ci al ayat alshar'iyya, mooy aay yi nga xam ne mooy alquran ak sunna gi nga xam ni moom la yonent bi alayhi salatu wasalaam indi. Su ko defee nag nga door a dellu ci al ayat al kawniya, mooy kéemaan yi fi Yàlla def, asamaan, suuf, doomu aadama yi, gàncax yi, ila axiri yi. Mais yooyu doo ko def cosaan. Moo tax xam na Yàlla, Yàlla bàyyiwul kenn ku nekk di ko di làmbatu. Benn waaye naan la man sama loxo laay toog di xool di ci xam Yàlla, ki naan la man miir bi laay xool rek, vraiment miir bi xam ci Yàlla. Kii naan la man ginaar su ma rombee dama ciy gis Yàlla, dama ciy xam Yàlla. Yooyu dafay nekk lu philosophie loo xam ne soo ko toppee danoon philosophie moo lay dal. Wër a wër a wër ba sonn, ñu naan la yaa bi gën a neex xel, nga naan monde bi am na lenn lu nekk ci biti loo xam ne nekkul ci aduna, ci biti aduna la nekk, ci espace extérieur bi, waaye loola dafa mel ni dafa tiim aduna, te yow mënoo découvrir ne loola Yàlla, nga jàpp ne am nga xel, fekk waxi daf ngay wax. Kon maarifatullah mooy xam Yàlla, xam Yàlla ci ni Yàlla xamlee boppam ak ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamle. Wa maarifatu nabiyihi, ak xam li nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni dafa ñëw woote, nekk nit koo xam ne dikk na feeñ, feeñ, ñëpp xam ko, xam ndeyam, xam baayam, xam kañ la judd, xam ay maamam, xam ñu ko yar. Mu nekkoon fi yonent bi alayhi salaam di nekk ak ay nit, di lekk, di naan, di xiif, di mar, di mer, di kontaan, di feebar, di wér, nekk ci biir doomu aadama yi. Moom alayhi salaatu wasalaam nekkutoon ak ñoom te gisuñu ko, wala mu nekk lumière boo xam ni dem fu muy làkk ñu dégg baatam, nit njaay la ku ñu xam, xam fu mu bokk, di ko daan ko gis, di nekk ak moom, di añandoo ak moom, di reerandoo ak moom, mu ami soxna, ami doom, moom alayhi salaatu wasalaam. Kon kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam ko, xam li mu indi lan la, te li mu indi mooy maarifatu diin islam bil adilla, mooy l'islam bu mu indi teg ko ci ay tegtal. Loolu mooy bu njëkk bi. Point bu njëkk boobu ci la tënk salaasa usul wala usul salaasa yi. Ñett saani ñaareel bi, al amalu bihi, mooy jëfe. Boo xamee Yàlla, waaye danaan la maarifatullah, xam Yàlla, fulaan aarif billah, diw ku xam Yàlla, aarif billah, aarif billah la mooy ku xam Yàlla. Mel ni xam Yàlla tàgg la, te xam Yàlla ñëpp fa lañ tolloo. Li wutale nit ñi ak mala yi mooy nit ñi ginnaaw bi ñu xamee Yàlla ñoo jëf. Xar yeeg béy yeeg sànqala yi dañoo xam Yàlla yem fa. Mais nit ki dafay jëf, day dem jàkka di julli, di woor, di génne asaka, di zikr, jàng alquran, di digle lu baax, di tere lu bon, ila axiri. Moom daa jëf. Mais yee nag dañoo xam Yàlla, dañoo xam Yàlla ba ñu dafa xam di jëf. Moo tax al amalu bihi dañ koy jëfe. Kon xam Yàlla, xam yonent bi, xam diine islam, jëfoo ko du la jëriñ. Xam-xam boobu li mu la jëriñ mooy nga jëfe ko. Asaalis, ñetteel bi, ad daawatu ilayhi, nga woo ci nit ñi li nga xam ci Yàlla, xam ko ci yonent bi, xam ko ci lislaam, ci ay tegtal, woo ci doomu aadama yi. Arabia, fii képp ku fi woote baax, képp ku fi woote njub, képp ku fi woote maanu, képp ku fi tere lu bon, foog ñu xeex la, foog ñu lor la. Dinañ leen violence ci wax, violence physique, violence verbale, yëpp di ko am. Dinañ la xas, dinañ la accuser, dinañ la tuumaal, dinañ la xeex, dinañ la diaboliser, dinañ la song, dinañ la song. Loolu moo tax kon la cay tege mooy asabru bu muñ alal ada fii, lor yi nga xam ne moo cay bàyyeeko. Fii kenn mënta ñëw di jéem a woote jaar ci yeneen ci yoon bañ jaaroon nga am jàmm ak salaam, mënul nekk. Boo ko yeroo foog nga sol coono bi.
Sa biir entourage lay commencé, sa famille, say mbokk, comme ni mu dalee woon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, commencé daw, jàmbur yi dugg ci, muy yaatu. Lu mu gën a métti nag, mu wane ne yaa ngi ci dëgg. Lu mu gën a métti, wane ne yaa ngi am ndimbalal Yàlla. Moo tax fii woote di def daawa boo xam ne da ngaa jubóog ñëpp, war ngaa xoolaat sa daawa. Daawa boo xam ne kenn du la, ñëpp la bëgg, ñëppay kontaan ci yow, ñëpp la sopp, amul kenn koo xam ne sa wax wala sa discours dérangé na ko wala dina ci mer. Yow daal sa discours ñëpp la neex, ñi julli neex na leen, neex na ñuy julli, neex na ñuy woor, neex na ñuy wóor, neex na ñuy wéetal Yàlla, neex na ñuy bokkaale Yàlla. Loolu mënul nekk. Diddaani laa yajtamiaani, yi safaanoo mënuñoo ànd, yi safaanoo mënuñoo ànd. Waaye man sama daaw bëgguma kenn mer, ñëpp war a kontaan. Kon di nga wax, di nga wàcc yoon wi, di nga wax loolu. Yonent bi la dàq daaw, ëpp la xam-xam, dàq laa wax, gën laa mën a leer. Ci moom daawaam am na ñu doon mer. Yow nga ne sa daaw kenn du mer, ban daaw ngay def? Daaw boobu ko jàngale Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngale wu ko, ay saxaaba jàngale wuñ loolu. Dañ leen a xeex, ñi ñu dóor leen, ñi ñu génnee leen, bal ñu gàddaay loo leen Màkka, ñu génn Màkka, ñu jiitu Màkka gàddaay leen dem Éthiopie ñaari yoon. Te yonent bi la dàq daaw. Moom loolu lépp mu dund ko moom ay nitam. Yow nga da ngay daaw may kenn nag, ba bëgguma offensé, c'est que bëgguma offensé, bëgguma kenn nag. Ban façon daaw ngay def? Ku la jàngal boobu, foo ko jëlee, ku ko wàccee? Bi yonent bi indi moom amul loolu. Foog ay nit nag. Alquran ngay jàng, gis aay boo xam ne yow lay dugg ay xiir caw la, aay bi yow lay caw, mu leer ne aay bi yow lay wax. Yàlla dafa soxor, wala Yàlla moom dafa déggul daaj, wala Yàlla mënta wax. Ah, léeg-léeg nga jàng alquran, aay bi yow lay dóor, yow lay waxal, mu leer ne aay bi yow lay waxal, ba motul benn bët nga koy xoolee fa jàll, parce que aay bi yow lay wax, yow la concerne. Te pourtant Yàllaa ko wax. Léegoo-léeg am mbooloo mu ñëw, aaya bi di ko jàng, nga jàng aaya bi, mbooloo bi gis seen bopp. Yow aaya bi yaa ko wax, boo nee am na leen naqari da ngeen essayé, man waxuma ko, Yàllaa ko wax, loolu kese la. Waaw, li Yàlla wax il faut am ci mer. Léegi yow nga ne da ngay wax, waaye même bu Yàlla di wax ci bokkaale, bokkaale bi dañ koy jox, dañ bàyyi bokkaale Yàlla, li bokkaale ni ñu koy defee mooy lan? Doo ci xóot, doo ci sori, doo ci taxaw. Ah, te mel ni tànk bu bon rek dem, mais du ko taxaw. Loolu kenn du daawawee noonu, parce que soo bëggee lu neex nit ñi rek yaa ngi wàcc yoon bi. Di ngay jiital rida Allah qabla rida nas, li neex Yàlla balaa li neex nit ñi, loolu mooy jiitu. Waaye man li neex nit ñi laay xool, bu may daawoo échec. Su daawa bi day nekk benn suppu kànja cocktail boo xam ne njambaan yi boo xam ne lépp ci nekk, ku ko xool du mën a xam lan la, du mën a xam bii ban la. Bisaab boo ko xool da nga xam ne bisaab la, boo xoolee buy xam ne buy la. Bu leen jaxasee ñoom ñaar nga xam ne buy ak bisaab la. Waaye boo xam ne boo ko xoolee mënoo xam lan la, di nga ñam ñamaat, xool xoolaat, lu la nga defaat ko, non ba léegi xamaguma lan. Daaw du mel noonu, day leer féete boor, boo xool xam bii biir, loolu moo di jaar. Mu ne wa dalil li mu wax nii, al maarifa, al amalu bihi, ak ad daawatu ilayhi wa sabru ala azabihi. Am na tegtal lan la? Wa dalil tegtal bi qawluhu taala, waxu ku kawe ki, taala ku kawe ki, kon dafa kawe, mi ngi ci kaw moom Yàlla. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri, Yàlla mooy giñ ci li nga xam ni mooy jamono ak zaman. Am na borom yu ko firi ASR comme ni ko Ibnu Kasir waxee, mais daanaka loolu jaru ko woon, parce que ASR mi ngi ci tàkkusaan, mi ngi ci biir jamono. Moo borom xam-xam yëpp, al-Baghawi nee na li ñu lëngal mooy al ASR mooy jamono, parce que tàkkusaan mi ngi ci biir jamono. Léegi ci alquran, saa boo gisee waaw ñëw, waaw bi dugg ci tur bu am alif ak laam, tur bi ñu maas ko ci suuf, waaw boobu waawul qasam la, tur bi Yàlla da ciy waat. Wal asri wal fajri wal layli wal shamsi, bépp tur bu alif ak laam am alif ak laam, waaw dugg ci, ñu maas ko ci suuf, ñu jarra ko, xam ne waawul qasam, parce que waawul qasam day jarra. Wal asri wal fajri wal layli ko qasam. Ah, ñu bàyyi ci xel. Kon Yàlla dafay giñ, Yàlla ci lan lay giñ? Ci jamono. Léegi lépp loo jël ci alquran, Yàlla waat ci dafa am importance. Importance ci kan? Du ci Yàlla, ci ñun doomu aadama yi. Daa nee na noon wal qalami, waat na ci bi bindukaay. Bindukaay am na solo bind wala amul solo? Bindukaay ci lañ dema dem ba léegi sa tablette ngay jàpp di bind, wala sa portable wala sa ordinateur, ci bindukaay ci xalam lay dugg, génn ko. Yàlla giñ nekk asamaan war samaa yi, imaginer bu ñu doon dund sans asamaan nu muy demee? Mën nañoo dund sans asamaan? Du yegg rek. Wa shamsi, mën nañoo dund sans jant? Est-ce que ñun suñu dund gi mën nañu dund sans jant? Kon microbe bi jël ñu fi 24 heures ñu ñëpp ñu dee. Am microbe yoo xam ne naaj bi leen di rey. Yàlla giñ na ci guddi wala léegi boo doon dund bëccëg bi di ñëw rek ngay xaar guddi, bëccëg bi continuer prolongement, ngay xaar muy prolongé, ngay xaar muy prolongé, nga ne guddi gi lay ñëw. Bu yàggee dina am ñu tiit, jaaxle dina am problème dina commencé.
Li baa jàmm la, guddi gi heure bi la waroon jot ba léegi guddi ñëw, affaire bi kër bi lëndëmagul. Dund gi mënta ñàkk guddi. Moo tax Yàlla giñ ci guddi wala léegi Yàlla lépp lu mu giñ dafa am solo, du ci moom de, mais ci ñun doomu aadama yi, ci almaxluqaat. Yàlla du giñ ci loo xam ne lu ordinaire la, maanaam loo xam ne amul benn njëriñ. Lu mu giñ dafa am solo ci lu doomu aadama yi. Ah, ñu bàyyi ci xel. Moo tax mu ne wal asri, giñ naa ci jamono man Yàlla, te Yàlla du giñ ci caaxaan, du giñ ci lu amul solo. Innal insaana, naka doomu aadama, la fi xusrin, mi ngi ci pertange. Boo jàngee balaaxa, xitaab ñi ñuy waxal ñett la. Am koo xam ne xaali zihn la, am munkir ak mutaraddid. Munkir mooy koo xam ne loo wax mu weddi. Loo am na koo xam ne loo wax mu weddi, mënoo ko convaincre, loo wax mu ne non, gëmuma ko def. Ah, moom kenn mënu ko gëm, loo weddi rek. Am koo xam ne moom du weddi, mais day ci gisaat. Bon, man boo demee wax ne dëgg la, non, boo demee sa waxul dëgg, moom bay na bay na. Am koo xam ne moom day consommé rek, lu ñëw mu ne waa dëgg la kay, dëgg day consommé, lu ñëw mu jël. Non, non, li mu wax noonu la de, non, noonu la de. Lu ñëw mu jël, moom du rejeté dara, moom daal vide, lu ñëw rek day accepté. Non, saa yi mu wax am na fu mu ko teg de, dëgg la de. Ki yow danaan non, tegu ko fenn, waxul dëgg, mooy weddikat bi. Ki nekk diggante bi, non, boo demee am na fu mu waxee dëgg, mais xam naa am na côté yoo xam ne peut-être waxul dëgg. Su ko defee ñett ñi ñoo am: munkir, mutaraddid, xaali zihn. Léegi alquran suy wax xaali zihn, boo koo xam ne moom leer na ko ne kii di weddikat, Yàlla du waat du def dara, day bàyyi. Su wax koo xam ne day weddi, des fois du waat waaye day indil ak taakida, des fois inna xarfu nasb wa tawkiid, wala mu indi laam, laamu tawkiid. Su ko leeree nag waa ji lii Yàlla wax ni mën na cee weddi, Yàlla bëgg wax ne doomu aadama dañuy perte. Kon waaye man ah, doomu aadama ni ñuy perte, Yàlla bind leen ne maa teral doomu aadama, àjjana Yàlla gi nekk, Yàlla ni mu bëree yërmaane, ni ñuy perte. Yàlla ne innal insaana lafi, indi inna, indi laa gi pour nga bañ a weddi. Dafa dëgëral inna xarfu nasbin wa tawkiid. Innal insaana, naka doomu aadama, dëgër na, lafi, mi ngi ci, dëgër na gëj, xusrin, pertange, nit mi ngi ci pertange. Bu Yàlla yemoon foofu àdduna tukki, kenn du mucc wala leen. Suñu borom ci mbaaxam, ci yërmandeem, mu ne waaye pertange ga am ñu ci mucc. Ñan la? Exception bi ñëw, istisna bi, illa alladina amanu, loolu ñu gëm Yàlla. Est-ce que ñu gëm rek yem na ci gëm al iman rek? Ah, wa amilu, jëf gi day ñëw. Iman day ànd ak jëf, ngëm day ànd ak jëf. Naa la ni bool bi sax boo ci toogee, boolu midi nga toog ci, waaw, suñu saali bu ñu toogee ci bool bi añ, doo ñëw rek toog, gaa yi di añ nga toog, mais da ngay jëf. Il faut amal, il faut amilu, foog nga jëf. Toog rek du tax nga suur, mais jëf, loxo bi day dem di dikk, bëñ yi di yëy, làmmiñ bi di jàllale mu dugg. Kon ci mbiru àdduna yëpp da ngay jëf, amal. Léegi diine nga ne non, ngëm rek doy na, doo jëf. Kan ngay nax? Sa bopp ngay nax. Yow sa mbiru àdduna yëpp da ngay jëf, léegi mbiru diine nga ne doo jëf. Kon amanu wa amilu, jëf gi foog mu ñëw, amilu saalihaat, jëf-jëf yu baax. Wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabr, dooru ñëw. Ngeen di dénkante dëgg. Su fekkee ni dañoo nekk ñoo xam ne dañoo gëm di jëf lu baax, ci biir gëm bi jëf lu baax ak suñu nekkin, ñagas ñagas dafay am, njuumte day am, day am ku jalgati, am ku mooy Yàlla, am ku dëngal, am ko xool di ñagas, am ku jëf lu dul noonu, ñu ko wax dëgg. Tawaasaw bil xaq pour préserver toujours iman gi ak amalu saalih gi. Ak tawaasaw bil xaq moo koy garder, moo koy sauvegarder. Wa tawaasaw bil xaq yi pour mu mën a sax, wa tawaasaw bi sabr, parce que dëgg dafa métti. Kaani la pour tuub nga toxal. Loolu moo tax foog ñuy dénkante loolu. Mu ne qaala Shafii rahimahullah. Shafii mooy Muhammad Ibnu Idris al-Qurashi al-Shafii. Shafii moomu bokk ci kenn ci borom ngir yi, mi ngi faatu 204. Boobu borom xam-xamu xadis yi dafa am lu ñuy takkee faatu li nga xam ne mooy faatu ak juddu li nga xam ne mooy borom xam-xam yi. Dañuy joxe ay numéro, waaye bu ñuy jàng da ngay fexe ba jàpp numéro yi. Bu ñu ne 204, 204 dafa ëmb ñu bëri, dafa ëmb li nga xam ne mooy al imaamu Shafii, waaye dafa ëmb Muslim. Shafii ana bi mu gaañu ci la Muslim judd, muy 204. Bu ñu nee 504 mooy alxaakim Ibnul Bayya, waaye dañ koy jox sax léeg-léeg pour oto yi. Bu ñu nee 504 rek mooy Ibnul Bayya, xaakim ci la faatu. Ah, des fois bu ñu nee 305 am na ku ci jub, bu ñu nee 206 am na ku ci jub, bu ñu nee 109 am na ku ci jub, 309 am na ku ci jub. Kon nag loolu méthode la pour takk borom xam-xam yi seen i datu faatu ak seen i datu judd.
Moo tax bu ñu ne 204 mooy année bi Muslim Shafii faatu, année bi Muslim judd. Bàyyi ci xel. Tayib, kon al imam Shafii moom nee na law ma anzala Allah hujjatan ala xalqihi illa hadihi sura la kafathum. Wax ji lañ ko askanale muy law ma anzala Allah, su fekkoon ne Yàlla wàcceewul xujjatan ab benn lay ala xalqihi ci mbindaafoon yi, maanaam doomu aadama yi, illa hadihi sura, lu saar la kafathum, doon na leen doy. Wax ji nag boo ko gëstoo ci mboolem téere xadiis yi, Shafii waxeewu ko nii. Amul ci benn téere xadiis booy dem fekk fa wax ji mu nekkee nii ci al imam Shafii. Moo tax yenn borom xam-xam yi ne matn bi sax dafa am nakaar. Wax bi ci wàllu matn am na ci borom xam-xam yi, ku doon wax léegi Cheikh Abu Ubayda al-Misrati nee na am na ci borom xam-xam yi ñu ne matn bi sax ni ko ni ñu waxee ne nii la ko Shafii waxee dafa am nakaar. Ñu ne lan moo tax? Te fekkoon ne Yàlla dafa wax ni, Shafii dafa wax ne Yàlla bu wàccee wutoon lu dul saar wi ci xeetu lislaam wala ci doomu aadama yi la kafathum, doy na leen. Ñu ne wal asri boo ko jàngee ba mu jeex amu ci luy araamal, amu ci luy daganal. Yi araamal ak yi daganal nekkul ci wal asri, mu leen di doyee. Saar wal asri am na ci lu araam, araamal dara? Est-ce que am na ci benn àtte araamal? Am na ci benn àtte daganal dara? Am na ci dara loo xam ne saar ne dafa dagan ci biir wal asri? Saar yi boo ko jàngee ba mu jeex Yàlla daganalu ci dara, araamalu ci dara. Maa fiha xalaalun wala xaraam. Waaye léegi kon saar bu nan la, naka la mën a doyee jaam yi? Naka la mën a doyee jaam yi? Te jaam yi léegi day comme ñu xam li araam ci ñoom ak li dagan ci ñoom, wala déet? Te saar yi loolu lekku ci. Kon problème day xaw a jëm. Borom xam ni gëstu gis ni am na ci ulamaul xadis ñu solo wax ji ak ci ulamaul tafsir. Bokk na ñi ko solo alxaafid Imaaduddin Ibnu Kathir, Abul Fida Ismail Ibnu Kathir. Ci tafsiram indi na ko, mais moom la mu indi lafz bi jële ko ci Shafii mooy law tadabbara annaasu hadihi suura la wasiatuhum. Riwaaya boobu, lafz boobu mooy bi wér jóge ci Shafii. Law tadabbara annaasu hadihi suura la wasiatuhum. Doomu aadama yi buñ settantaloon saar wi doy na leen, buñ ko settantaloon doy na leen. Loolu mooy al lafzu saxiix almarwi min al imam Shafii rahimahullah. Kon law tadabbara annaasu hadihi suura la wasiatuhum. Lan moo tax? Mooy saar yi doomu aadama soxla ci iman leeral na ko, te iman moo tënk al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal iman bil qadar xayrihi wa sharrihi. Kon iman yëpp dugg na. Mu tënk al amal. Al amal suñ ko waxee mooy al ibadat, mooy julli, woor, azaka, aj Màkka, ak yooyu yëpp mooy jëf yu baax. Kon yooyu ñëw na. Kon iman ñëw na, amal ñëw na. Kon boo ko seetantal da ngay gis ni doomu aadama li mu soxla ci li nga xam ne mooy mbaaxam ak pas-pasam lépp da koy dugg ci li nga xam ne mooy saar bi. Mu ne wa qaala Buxaari rahimahullahu taala, Buxaari Yàlla ko Yàlla yërëm nee na, Buxaari mooy Muhammad ibn Ismail al-Ju'fi al-Buxaari, ñëpp xam ko. Mu ne kilifa, mi ngi faatu l'an 256, mais tey nii wa 56 hijri, l'an 256 ci la faatu. Ndax ñu askanale ko Buxaari, mi ngi dëkk dëkk bu ñu doon wax Buxaara. Buxaara mi ngi nekk tey ci li nga xam ne mooy diggante Russie ak Afghanistan. Xaw a gën a nekk dëkk boo xam ne tey moom la ñuy wax Tadjikistan. Dëkk boobu la Imaamul Buxaari juddoo, màggee fa, yaroo fa. Moom la ñu tuddee ci taarixul islam bilaadu ma wara an nahr, mooy dëkk yi nekk ca gannaaw géej gi, géej gi mooy mer Noire. Li nga xam ne mooy dëkk boobu mu dëkk Buxaari dafa am province mag boo ko ëmb boo xam ne mooy Samarkand. Samarkand nag moo ëmb ay dëkk yu bëri, moo ëmb Sijistan, ëmb li nga xam ne mooy Marwa, ëmb li nga xam ni mooy Buxaara ak yeneen dëkk. Yooyu yëpp ñu ngi nekkoon ci province bi ñuy wax Samarkand. Buxaari foofu la juddoo. Moo tax moom du arab, Buxaari du arab. Gaa yi nag nañu Buxaari jaaxal na leen lool. Téeréem mooy téere bi gën a wér ginnaaw Alquranul Karim. Léeg-léeg nga dégg ku gàtt xam-xam, ku gàtt xam-xam naan la déedéet, loolu fanatisme la, parce que ñi koy wax tënkuwuñ ci mazhab Malik. Waaye lu ko jiitu borom xam-xam yi li njëkk a wax te mooy li wér, du wuute sax dajee am, mooy Muwatta Malik moo gën a wér ci téere hadis yi. Loolu kan moo ko waxoon? Kan moo waxoon Muwatta Malik moo gën a wér ci téere hadis yi?
Borom xam-xam yi am nañu ko wax, bokk na ci gën a siiw al imam Shafii. Waaye loolu ba mu koy wax Buxaari feeñagul, Malik moo jiitu Buxaari yi. Kon wute amoo ci borom xam-xam yi de. Kii dañ ko waxoon avant Buxaari yi feeñ, mais Buxaari feeñee ni ko ad-Daaraqutni waxee, al-imam ad-Daaraqutni ak al-Haafiz Ibn Rajab ci Ilal Tirmidi, borom xam-xam yi dañoo ittifaq qaatibatan ne Buxaari moo gën a wér, du morom Muwatta Malik. Malik dafa may balaaxiyaat, balaxani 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 balaxani, yooyu tax na mu wàññi ci rutba bi tuuti. Moo tax même ci tartibul kutub ginnaaw Buxaari moo tax sori na ko lool. Dafa téere bu am solo, am ci ay asaar yoo xam ne ci saxaaba yi la jóge ak yu demee noonu, loo xam ne du xadis asaar. Donc Buxaari loolu moo te mooy gisee ci yeneen téere yi. Dañuy wax ne sax Buxaari moo ñuy financé, moo tax ñun mënuñu wax duñu wax Buxaari neen, parce que moo ñuy financé. Moo tax du ñemee moo wax te duñu wax ne Buxaari neen, jàpp jotaay buñ toog foog ñu wax Buxaari. Buxaari turam moo barkeel parce que dafa liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, dafa xidmaal sunna yonent bi, moo tax turam barkeel. Dafa wax ci téeram boobu muy Sahih Buxaari, mu ne baabu baab suñ ko waxee ci islam wala maal muhaddisiin mooy tarjama, mooy buntu bu ñuy teg la pour ci biir buntu bi ñu dugal ci ay atte. Baabu buntu bi la lay jàngat al ilm, xam-xam, qabla al qawli muy jiitu wax, wal amali muy jiitu jëf. Wa dalil tegtal bi qawluhu taala, li Yàlla wax ne fa'lam, fa'lam al ilm. Nga laa ilaha illallah, xam nga gars yi dañuy yuuxu di ko wax foo toog laa ilaha, fan la Yàlla wax ne qul laa ilaha illallah? Daa da nga koy xam ba pare xam. Fa'lam la wax, fa'lam da nga koy xam. Ba bëri waa ñu koy wax te xamuñu ko, da nga koy xam. Fa'lam da nga koy xam annahu lii mbir mi dëgg mooy laa ilaha illallah, amul kenn kuñ war a jàmm dëggul Yàlla. Léegi soo xamee pare nga door a jëf, wastaghfir li zambika, amal ñëw na, jëf ñëw na, léegi fi'l ñëw na, parce que istighfar fi'l. Kon laa ilaha da nga koy xam nga door a jëf. Balaa ngay julli da ngay xam laa ilaha illallah, balaa ngay jéggul Yàlla xamal laa ilaha, balaa ngay julli xamal, balaa ngay woor da ngay xam laa ilaha illallah, balaa ngay jàng alquran da ngay xam, balaa ngay zikr da ngay xam lan mooy Yàlla ba pare. Nee na ci aaya bi bada bil ilm, Yàlla dafa tàmbali ci ilm xam-xam, qabla al qawl jiitu wax, wala amali ak lu jiitu jëf. Kon dañuy taxaw fii ba julli insha allahu taala. Su ko defee ñu continuer. Li ngeen ñu sas nag lu métti la, jàngal usul salaasa ci ñaari fan. Ah. Muhammad ibn Abdul Wahhab indeeku nii ci salaas usul salaasa bi nekkeewut noonu ci benn ci téere xadis ci riwaaya yi. Moo tax yenn borom xam jàpp ne Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab waxu Shafii bi daf koo riwaaye ci maanaam, mais riwaaye ko min xaysul alfaz, parce que bu dee ci lafz yi doo fekk ci benn téere xadis mu indeeku nii law ma anzala allahu xujjatan ala xalqihi illa hadihi sura la kafatuhum, nekkul ci benn téere. Ba ci Ibnu Kasir ci tafsiram bi mu indi tafsir suratul asri, boo fa delloo waxu Shafii bi indeewu ko nii, dafa ne Shafii dafa wax ni law tadabbara annaasu hadihi sura la wasiathum. Loolu mooy lafz bi Ibnu Kasir indi, al imaamu al-Baghawi loolu la indi, al imaamu Tibi loolu la indi, ak ñeneen ñoo xam ne nii lañ ko jëlee ci Shafii. Mais lafz bii nii Muhammad ibn Abdul Wahab kese moom moo ko solo ci al imaamu Shafii ci téereem bii jële ko ci moom. Moo tax yenn borom xam gis ne sax matn bi, matnul lafz dafa am nakaara bu ci nekk, ndaxte bu Yàlla wàcce wutoon ci xeetam yi lu dul saar wi kese dina leen doy, te saar wi boo ko jàngee ba mu jeex maa fiiha xalaalun wala xaram, amul dara lu muy daganal lu muy araamal ci biir suratul ASR nekku ci. Kon naka la mën a doyee jaam bi? Yenn borom xam-xam yi ne loola lam ci jublu mooy xëy na kon al iman da ca nekk ak amal ji ca iman buñ ko waxee mooy wàllu aqida dugg na, amal buñ ko waxee mooy ibadaat yi dugg na. Su boobaa tawjih booba la ñuy joxe, waaye ñoo xam ne moom lafz bii dikkeewul nii ci benn téere. Kon imaamul Buxaari ci lañ nekkoon, moom it Buxaari bi nga xam ne moom la ñuy tuumaal ne ñun moo ñuy financé, ba tax na mënuñu wax dara te duñ ko tudd, rahimahullahu taala. Baabul ilmi qabla al qawli wal amal, bunta ngi nii li muy jàngale mooy xam-xam moo jiitu wax ak jëf. Balaa ngay jàpp da nga koy xam lu ñuy jàppee, balaa ngay tiim da ngay xam lu ñuy tiime, balaa ngay sangu set da ngay xam lu ñuy sangoo set, Balaa ngay julli da nga xam ne ñuy jullee. Alquran fam balaa nga koy jàng da ngay xam ni ñu koy jàngee. Mu ne wa dalil, tegtal bi, qawluhu taala: faalam, na nga xam, faalam feelu amr la, na nga xam annahu la ilaha illa allah. Lii mbir mi dëgg mooy nga xam lan mooy laa ilaha illallah, te mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg dul Yàlla. Wax naa leen ne ñu bëri ñu ngi répété di wax laa ilaha illallah te xamuñu li ñuy tekki. Benn waaye ngay romb mu takk ay haut-parleur nekk ci koñu jàkka ji naan laa ilaha illallah, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg dul Yàlla. Loolu lay tekki. Yow nga romb ko jaamu ji Yàlla, dikkaat fekk ko mu naan amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg dul Yàlla. Lu tax jaamu jiwul Yàlla? Li muy wax mooy xamul lu muy tekki. Day répété, mais li muy wax xamu ci dara. Moo tax laa ilaha da nga koy xam, soo xamee li muy jëf nga nekk ci digle yi, bàyyi li nga xam ne mooy tere yi. Moo tax dafa wax da nga koy xam ba pare, wastaghfir li zambika, nga door a jéggul say bàkkaar. Kon istigfaar gi door a ñëw, te istigfaar amal. Moo tax Buxaari moo def badaa bil ilmi qabla al qawli wal amal. Loolu ñu ngi ci Sahihul Buxaari. Tey mu ne i'lam rahimaka Allah, xamal, Yàlla na la Yàlla yërëm, annahu li mbir mooy yajibu ala kulli muslimin wa muslima, wa war na ci jullit bu góor ak bu jigéen bu nekk, taallumu, jàng, hadihi al masail al thalatha, ñetti masala yi, wal amalu bihinna, di ko jëfe. Al ula, bu njëkk bi, anna Allaha xalaqana, Yàlla mooy ki ñu sàkk, maanaam Yàlla mooy aji sàkk. Moo tax bokk ci turam yi alxaaliq, parce que Allahu xaaliqu kulli shay, Yàlla mooy aji sàkk lépp. Kon fii kenn fi sàkk mooy Yàlla. Bépp mbindaafoon bu fi nekk Yàllaa ko sàkk, bépp mbindaafoon bu fi nekk Yàllaa ko moom, bépp mbindaafoon bu fi nekk Yàllaa koy dundal, bépp mbindaafoon bu fi nekk Yàllaa koy faat, moo ko fiy jële, Yàllaa koy wa razaqana, moo koy wërsëgal. Yàlla lépp lu mu bind, mbokk yi, da bokk ci xikmaam, ci maanu sunu borom subhanahu wa taala, ci adalaam ak ci xikmaam, mooy Yàlla lépp lu mu bind moo lay jox wërsëg. Sànqalañ bii dox, Yàllaa ko bind, moo koy jox wërsëg. Yow yi naaw bu ñëwee màtt si la, wërsëgam la jël si, Yàllaa ko bind, muy jël wërsëg. Weñ wi daanu ci sa soow meeg sa ataaya mi wala sa meew mi, dafa jël si wërsëgam. Lépp lu Yàlla sàkk, borom bi dina ko jox wërsëg. Wërsëg bi nag ak fa mu koy jaaral ak na ma koy joxe, Yàlla moo xam naka la, mais foog Yàlla jox ko wërsëg. Yàlla du bind lu mu joxul wërsëg. Moo tax boo xamee ne Yàllaa joxe wërsëg, wallahi doo fi jël kenn di ko yaakaar ci wàllu wërsëg, kenn doo ko yaakaar ci wàllu wërsëg, parce que borom bi ca biiru yaay nga nekkoon, ngeen baal ma ci waxit ji, sa meew di la fa fekk, sa ndox di la fa fekk, sa lekk ak sa naan, sa ration di la fa fekk, bëgg a génn. Ki la doon jox ration ci sa biiru yaay, boo génne nekk à l'air libre, du la joxati ration. Ah, ration ci biir kan foofa, kan moo la fa mën a fekk di la jox loo lekk ak la naan? Yaa sa yaay bi la jur ci biiram mënu laa jox lekk ak naan ci biir bi. Moom day toog di xoole rek, wàkkilu ci Yàlla ak di ñaan Yàlla nga génn ci jàmm ak salaam. Foofu la yéeneem ak mën-mënam ak sañ-sañam yem. Mais ki nga xam ne ci biir moo la fay jox lekk ak naan, soo feebar sax moo la fay faj. Des fois yaay ji dem ñu defal ko échographie, ne ko da ngaa animé, da ngaa animé, liir bi ci sa biir sax mi ngi animé. Moom jox ko ay garab pour moom, jox ko ay garab moom yi koy faj, mais liir bi nag suñ borom moo koy faj, wéral ko ba mu wér na cooc, heure génnam bu jotee mu daal di génn. Kon wa razaqnaa, moo ñuy wërsëgal moom borom bi. Loolu moo tax comme moo ñu bind di ñu wërsëgal, walam yatruknaa, bàyyiwuñu xamalan di ñu seetaan nii ñu tajax tajax, bal arsala ilayna rasulan, dafa yónni ci ñun ab yonant, te kooku mooy Muhammad alayhi salatu wasalaam. Yonent boobu mu jox ci ay garanti: man ataahu daxalal janna. Wallahi ku topp yonent Yàlla Muhammad dem àjjana. Moo tax gaa yi nekk fi di coow, di fëgg dënn, ku bëgg dem àjjana yoon waa ngi fii, waajaa ngi nii. Déedéet, yoon yi benn la, mooy sunna, waa ñi kenn la, mooy Muhammad. Ku bëgg dem àjjana, yoon yi benn la, mooy sunna yonent Yàlla Muhammad. Waa ji kenn la, waa ji koo fi waa ji yaa ko waajal, mais ki Yàlla waajal kenn la, mooy alayhi salaatu wasalaam. Man ataahu daxalal janna, ku ko topp dugg àjjana, wa man asaahu daxalal naar. Gis nga nit ñi dañuy bëri bëri, kenn kii mooy koo xam ne soo ko mooyee dem safara, parce que moom lañ la sant na nga ko topp. Keneen koo xam ne toppoo ko doo ci am benn jafe-jafe, parce que Yàlla topploowula ko sax far, mooy alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne ku ko mooy dugg safara. Ndax loolu am na dalil? Ah kay, ne wa dalil, tegtal gi mooy qawluhu taala, qawluhu taala, waxu borom bu kawe. Léegi yow yaay jàng qawluhu taala, waxu Yàlla mu kawe mi, ba pare nga ne Yàlla kawewut. Loolu ci kéemtaan yi dund ci jamono ci la bokk. Qawluhu taala, Yàlla mu kawe mi, nga ne Yàlla kawewut, mi ngi fépp. Kon qawluhu taala, waxu borom bi mu kawe mi, lan la wax moom Yàlla? Inna arsalna ilaykum rasulan, yéen xeet bii, xeet Muhammad, dañu yónni ci yéen yonant, shahidan alaykum, yonent bi ñëw nekk koo xam ne dana leen seede, kama arsalna ila Firawna rasula, comme nañu yónnee woon ci Firawna ab yonant, muy kan? Moussa. Fa asa Firawnu rasula, Firawna mooy yonant ba, fa axasnaahu axzan wabila. A nee na ñu def jaar ak moom foo xam ni dañ kaa jàpp jàppin woo xam ne mu métti la. Loolu kinaaya la ci balaaxa. Axasnaahu axzan wabila kinaayatun an il azab, maanaam dañ koo mbugal mbugal moo xam ne mu métti la. Al axzul wabil su ko arab waxee, loolu kinaaya an ta'zib la. Lan moo tax Lan moo tax? Borom dañ ne ki gën a métti, ki gën a bon mooy yonant, défier ab yonant, menacé ko, mooy ab yonant, mooy Firawna. Moo tax mooy gi mu mooy ab yonant mooy gi gën a bon. Moo suñu borom bi mu joxe misaal ci ku mooy yonant, Firawna la joxe. Dane fa asa Firawnu rasul, Firawna daal di mooy yonant ba, te mooy Moussa. Kon yéen it ñi ma yónnee woon ci Firawna yonant, Firawna mooy yonant ba, noonu laa yónnee ci yéen yonant. Su ngeen mooy yonant bi, ma jaar ak yéen ma jaaroon Firawna, mooy mbugal leen. Asaaniya, ñaareel bi, anna Allaha, naka Yàlla, laa yarda, Yàlla du gërëm mukk, an yushraka ma'ahu ahad fi ibadatihi, ñi koy associé, di ko bokkaale, di ko boole kenn ci li nga xam ne mooy jaamu. Waxoon naa leen baatu bokkaale, réew mi ñu nekk muy Sénégal dafa aajow ñu koy faram-fàcceel nit ñi, parce que nit ñi dañuy dégg bokkaale bokkaale rek, mais léeg-léeg duñu xam luy bokkaale. Baat yi léeg-léeg di ko firi dafa am solo. Baatu bokkaale, waxoon naa leen, mooy boo ko jëlee mooy da ngaa bokkal dara ci mbir. Dañ naan dara bokk na, bokk ci baatu bokk la jógee, istixaaq bi ci wolof mooy bokk. Léegi bokk bokk foo ko dégg mooy kenn ak keneen la, ñaari nit la, diw ak diw ñoo bokk ndey ak baay, diw ak diw ñoo bokk papa, diw ak diw ñoo bokk maam, diw ak diw ñoo bokk dëkk, diw ak diw ñoo bokk askan, diw ak diw ñoo bokk deret. Kon bokk bi day nekk diggante ñaar, min tarafayni, ñaari taraf, fii ak fii. Léegi suñ nee bokkaale mooy waa ji bokku ci, ñu bokkal ko ci bokkaale. Comme ni ñu naan waa ji dañ koo bokk bokkaale, bokku ci woon ñu bokk ko bokkaale ko ci. Waa ji aussi bokku ci woon, ñu bokk ko, fexe ba bokkal ko bokkaale ko. Léegi bokkul ci mbir mi parce que mbir mi mbirum Yàlla la, ñu bokkal ko ci ba bokkaale ko ci mbir mi, boole ko ci te bokku ci. Kooku mooy dañ koo bokkaale ak Yàlla, dañ koo bokkaale borom bi subhanahu wa taala, parce que liñ ko bokkal du lu mu war a bokk, te du doon lu ñuy bokk, daa am ko ko moom, moom ñu fexe ba bokkal ko ci, daal di ko cee bokkaale. Loolu moo tax mu ne suñu borom du baale loolu, Yàlla du gërëm ñu koy bokkaale. Loolu laa malakul muqarrab, du malaaka bu jege Yàlla, te malaaka bi gën a jege ci malaaka yi ci Yàlla bittifaaqi ulama mooy Jibril, mooy seen jiit, gën ci malaayika yi, ba pare moo gën a jege Yàlla. Wala nabiyun mursal, du yonent bu Yàlla yónni, Noox ba ci Muhammad, amul benn yonent boo xam ne Yàlla nangu na ñu koy bokkaale moom. Bal ñoom yonent yi su borom dana leen menacé sax na leen su ngeen bokkaale woon Yàlla ma annulé seen i jëf, su ngeen bokkaale woon Yàlla yéen ñëpp mu annulé seen i jëf. Bal ñëw ci ki gën a fort ci yonent yi daal di koy menacé, boo ma bokkaale woon ma annulé say jëf, in ashrakta la yaxbatanna amaluk wa takunanna min alxaasirin. Mu ne wa dalil qawluhu taala, wax borom bi, wa anna al masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Xam ngeen ne jàkka yi su borom da ko idaafa ci boppam, moomale ko boppam, jàkka Yàlla la, bu leen fay woo keneen ku dul Yàlla. Loolu lu muy tekki mooy mbir yi nga xam ne Yàlla lañ ci war a woo, duñ ci woo keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Ñetteel bi, anna man ataa rasul, gis nga yonent dañ koy topp, taatu nabi, yonent dañ ko war a topp, topp koo xam ni topp gi ñu koy topp ci ndigale Yàlla lay teg, topp gi ñu koy topp aussi mooy suñu buntu texe. Wa man yutii rasula faqad ataa Allah, ku topp yonent bi Yàlla nga topp. Kenn ku topp kenn ku dul yonent bi ndax Yàlla nga topp? Kan moo ko wax? Yàlla moo ñu wax ne ku topp yonent bi Yàlla nga topp. Mais keneen nag kan moo ñu wax ne ku ko topp Yàlla nga topp? Kenn waxu. Kon topp yonent bi moom topp Yàlla la, moo tax moom dañ koy topp parce que topp Yàlla, mais keneen nag amul loolu. Moo tax mu ne man ataa rasul, anna man ataa rasula, ku topp yonent bi, waxada Allah, ba pare wéetal ko, laa yajuuzu lahu muwaalaatu man xaadda Allah wa rasula, kooku du dagan ci moom nag muy féete di allié, di doon partenaire ku noonu ak Yàlla ak yonent bi, walaw kaana aqraba qaribin, doon dafa doon ki jege ci ki ko gën a jege. Lii saxaaba yi dañ ko pratique, ñun ñëpp xam nañ ne ci histoire Abu Ubayda Amir ibn Jarrah moo rey papam ci xare, te papam lan la woon? Yéeféer la woon. Yonent bi alayhi salaam tuddee ko aminu hadihi l umma. Abu Ubayda dafa rey papam ci xare, dafa bokkoon ci taraful muminin, papam bokk taraful kuffar. Ñoom ñaar Yàlla def ñuy xeex di xeex ba wëlbatiku rek, ñoom ñaar jàkkaarloo ci xare bi. Abu Ubayda xam ne fii diggante dëgg ak caaxaan la, diggante dëgg ak fen la, diggante kéeféer ak imaan la. Foofa yërmaande amu ko, leneen amu. Papa la bokk ci sàppe yéeféer, mu bokk ci sàppe yi li nga xam ne mooy jullit ñi. Abu Ubayda moom moo ko rey. Moo tax l'islam du dëgëral li nga xam ni mooy ak lien ak féetewoo ci wàllu diggante jullit ak kéeféer. Mu ne wa dalil, tegtal bi, qawluhu taala, laa tajidu, dafay dàq, doo fekk mukk qawman, aw nit, yuminuuna billahi, ñoo xam ne gëm nañ Yàlla, wala yawmil axir, ak bés penc, ñi def lan? Yuwaadduuna, ñi am ak cofeel ak mbëggeel ak bëgg, man xaadda Allaha wa rasula, ku noonu ak Yàlla ak yonante ba, walaw kaanu abaahum, doonte seen i baay la, aw abnaahum, wala ñu doon seen i doom, aw ixwaanahum, Wala ñu doon seeni mbokk, aw ashiratam, wala ñu doon seeni maas wala seeni moroom. Ulaika kataba fi qulubihim al iman, ñii de Yàlla dafa bind ci seeni xol, dafa dogal, dafa def ngëm. Wa ayyadahum bi ruuhin min, Yàlla mooy ki nga xam ne ngëm googa moo leen ko dëgëralal, mu doon lu bàyyeekoo ci moom. Suñu borom ci lii nga xam ne mooy def nañ ko muy al wala wal bara la aaya bi di jàngale, mooy féete jullit ñi ñi gëm Yàlla ak set ak dañ rek ak set ak dañ ba jeex tàkk ci yéeféer yi ak bokkaalekat yi. Loolu aaya bi di jàngale. Ñooñu suñu borom ne ñi nga xam ne dañoo def al wala wal bara, mooy féete jullit ñi noonu ak noonu ak Yàlla, yudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al anhaar, suñu borom dañ dugal àjjana yoo xam ne dafa daw ci suufam ay dex, xaalidina fiha, dañ fay sax, radiyallahu anhum, Yàlla gërëm na leen, wa radu anhum, ñoom it gërëm nañ ko. Àjjana ku fa dugg doo fa génn bi ittifaaqil ulama. Li nga xam ne mooy safara, nit mën na faa dugg génn fa, loolu nag am na xilaaf, am na ci kuréelu lislaam yu sànk yoo xam ne dañoo gis ñoom it safara ku fa dugg doo fa génn. Mais ahlu sunna gis nañ ne li nga xam ne mooy usaatul muwahhidin, wéetalkatu Yàlla yi nga xam ne dañoo wéetal Yàlla, mais dañoo tàbbi ci bàkkaar yu mag, njaalu nañ wala ñu naan sàngara te tuubuñu ko, wala ñu def ay bàkkaar yoo xam ne tuubuñu ko, dinañ dugg safara, waaye buñ fa duggee tawxid bi dina leen mës a génnee benn bés duñ fa sax. Kanta àjjana nag dugg fa bare génnaat fa moom déedéet, àjjana moom fa xas ba dugg moom mooy raw, dugg fa génnaat amul. Moo tax xaalidina fiihaa la Yàlla wax, radiyallahu anhum, suñu borom gërëm na leen, ku Yàlla gërëm xalaas, wa radu an, ñoom it ñu am mbégte gërëm suñu borom. Yàlla mu ne ulaika xisbullah, ñoom ñooy ñi ànd ak Yàlla, ñooy kuréelu Yàlla. Ala inna xisballahi hum muflihun, kuréelu Yàlla ñooy ñi taxe. Kon fii kuréel boo fii kuréeloo bu dul kuréelu Yàlla yaa ngi nax sa bopp. Yàlla kuréel bi mu wax ne mooy bi taxe mooy xisbullah. Kon coow lu mu bëri bëri ñun ñooy kuréelu diw, déedéet, fexeel bokk ci kuréelu Yàlla rek, kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Yàlla, nekk ci li Yàlla digle, bàyyi li Yàlla tere, texe ak texe ak mucc ci loolu la nekk. Yaakaar naa kon mën nañ taxaw fii bu fekkente ni waxtu bi kii na. Wax naa leen nag lu métti la de, jàngale usulu salaasa ci ñaari fan moom daanaka qiraa di liir di dem rek lay doon ak di taaliqaat yu ndaw, parce que téere bi masala yu bëri ci yoo xam ni yu aajowoo jaar la, yu aajowoo taxaw la. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.